صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaam ala nabil huda wa rahma sayyidi saadaati alayhi xayru salawaati. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñuy fàttali nag ne tey jii ñu ngi ci bis bu tedd boo xam ne moo tolloog bisub àllarba, war a doon ci xijriye atum 1445 ci ati gàddaay gi, waaye war a tolloog nag 29 ci muharram, di seen bu njëkk ci weeru tedd wi nga xam ne moom la ñu war a dëgmal, muy weeru safar, ak bis bu mag bi nga xam ne moo ci tabbi, muy bisu màggal gu mag gi, waaye nag war a tolloog itam le 16 août 2023. Ñu nekk fii nag ci Daarul Minan, waaye ci ëtt bu tedd, di ëttub xam-xam, di ëtt boo xam ne ñi sëriñ bi daa wax naan zurriyatan tayyibatan tujaddidu ndax yéen a bil sa tajtahidu, day mel ne ku xool suñ jotaay bi da nga xam ne firiku na ci. Loolu nag du kenn ku dul jëmm ju tedd ji ñu feggool suñ ndijoor, muy sëñ Abo Mbàkke mu sëñ Basiru Mor. Ñu war a seq ak moom waxtaan woo xam ne ci ñaari tomb la: benn bi dunduk sëñ Basiru, ba ca desit mu jëm ci màggal gi. Lu mu ñu ci laalal rek ñu doyloo ko, incha Allah. Kon dañuy jox sëñ bi mu nuyoo, bu ko defee ñu pataxluwaale, nuyuwaale ak a ziyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa, tey ñaan mu yàgg fi ànd ak wér. Waaye nag di nuyu suñu kilifa docteur Balla Mbacke Mboup, moom mi nga xam ne moo ñu dimbaliwaat bañ am jotaay bu tedd bi. Kon sëñ Abo, ñu ngi lay nuyu ci micro Khidma 28. Asalaamaaleykum.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Ibrahim, maa ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp, di ndokkeel ñëpp ni nga ko waxee ci weeru màgg wi nuy seenu, di safarul xayr, ak bés bu màgg ba di 18, di 18 ya. Di jiital ci lépp kilifa bu mag yi jiite yoonu di Sëriñ Muntaxa, di ñaan sunu borom gën koo defal jàmm, gën koo dolli tawfiq. Di nuyu bu baax sëñ Balla, ni nga ko waxee, di ko sant ci farlu gi ba taxawal chaîne bii di Xidma, te Xidma moom lépp ngi ci biir. Ñaan liggéey bi lépp rek dugg ci biir liggéeyu sëriñ bi nga xam ne lépp nangu nañ ko. Jërëjëf.
Kon naa sëñ Abo, dañuy gàttal rek. Laaj bu njëkk bi moom day aju ci niñ ko junjee woon ci tàmbali bi rek, mooy waxtaane dundu sëñ Basiru. Léegi nag buñ koy wax, laaj bu njëkk bi mooy boo ñu doon taarixal jëmm ju tedd jooju Cheikh Mouhamadul Bachir, loo ñu mën a wax ci moom?
Ok, jërëjëf sëñ Ibrahim. Sëriñ Bachiru ci waa kër sëriñ bu mag bi la bokk, doomam yi. Bu ñu seetee ci tartib bi, ñeenteelu doomam lay doon ci 12 yi fi sëñ bi bàyyi. Sëñ bi amoon nañu jiitu woon, amoon nañu magoon sëñ Mourou Moustapha, Cheikh Mahamadul Kabir, Mahamadul Yadali, Mahamadou Abdullah ak yeneen ci soxna yeeg xawoon nañu. Waaye ñim fi bàyyi daal, nga xam ne moom bi muy ñibbisi Tuubaa ñoo fi ne 12 lañu ciy góor. Ñooñu nag sëñ Bachiru mooy numéro 4 bi, mooy ñeenteel bi. Cheikh Moustapha ngay wax mooy ña na ko sëñ Abdou Lahad doon limee rek ba muy wax ci sëñ diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi, naan bu moomee ab taaw yonent bi la ko tuddee, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ba ci kanam toppee yonent bi la ko tuddee muy sëñ Fallu. Ba ci kanam toppee yonent bi la ko tuddee muy Cheikh Mouhamadul Lamine. Kanam ka ca toppaat nag mu ne yonent bi la ko tuddee muy Cheikh Mouhamadul Bachir, mooy ñeenteel bi. Kon noonu la toppee ci mag ñi. Moom nag mi ngi feeñ jamono ci état bu géej gi. Sëñ Tuubaa dundam gépp dañ koy jàngat ci ñetti maraaxil, ñetti étape: lu jiitu géej gi, biir géej gi ak gannaaw géej gi. Xasida yi mu bind sax, xasaayid yi bu ci na rek ak waxtu wu ma feeñe, maanaam waxtu wu mu ko bindee ci ñetti étape yi day jeexital ci xasida ga, da cay jeexital. Mel na ne njaboot gi it noonu la demee, da ci jeexital. Sëñ Bachir nag moom dafa mel ne marxala géej gi moom da ko wéetoo moom dong, nga xam ndax booba sëñ bi départ na.
Ba am 2 weer wala ñeent mu soog a feeñ jamono. Bu dee ñene maamu koor la feeñ, ndax dafa am ñu ne maamu koor la feeñ, bu dee moomu 2 weer lay am ñetteel ba, ndax sëñ bi benn fan ci rakk ci gàmmu la gaal gi départ Ndakaaru dem ci géej gi, benn fan ci rakk ci gàmmu. Rakkaat yi maamu koor ci 12 fan ya, am na ñu ne ñaar fukk ak nangam ya sëñ Basiru feeñ, kon 2 weer ak tuuti. Sëñ ma Lamin nag dana jumaada thaniya aw Shaabaan moom wala baraxlu, bu dee baraxlu day man 4 weer. Wala kulli xaal daal moom sëñ bi départ na. Kon day mel ne booba sëñ bi Libreville lay war a nekk, ndax Libreville la jëkk a wàcc ci Gabon. Wax nañu luy toll ak 6 weer la fa am, moom muddatan xayra tawila rek la wax ci Jazaawu Shakur, yàgguma fa. Waaye ci gëstu nag dem nañ ba ne 6 weer du ko sori. Kon bi sëñ Basiiru feeñ, kon da nga xam ne sëñ baa nga Libreville. Libreville ci la waxoon ne le yassaril muna la daa Libreville yi man qaadali maxaabaan kulli wali. La ma doon mébét ak a yaakaar sunu borom jàpp ndalal ma ko ca, jàpp ndalalal na ma ko ca Libreville. Moom Yàlla mi nga xam ne moo ma wommatal may ma loo xam ne wenn wàllu yi amu ko. Da ngay yéege ne kon sëñ Basiiru kon day duggaale ci biir wax jooju, donte lu bari yeneen yi may yu bari mën na caa duggaale, waaye loolu ba tey ci biirum jàngat. Ñetti état bi sëñ Tuubaa yi ma la wax nga lu jiitu géej gi, gannaaw géej gi, biir géej gi, moom lay misaal ci xasida ak Munawwiru Sudur. Munawwiru Sudur jëkkoon na ko way di Mulayyinu Sudur, yàgg na boobu Maam Mor Anta Sali ngi fi. Gannaaw bi mu ñëwee gànnaar la ko yeesalaat ñeenteel atu gànnaar Daksaj, tudde ko Munawwiru Sudur. Wax na ko ci biir xasida ga, nadamahul xadimu ama daksashi ba'dal ana min jaysashin li jaksashi. Nga xam ne ca lay waxe ne ñett étape yi: aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha wa zaala anni kablu. Àdduna dama jublu si woon, ma jaay ko jënd ngërëmul Yàlla, jënd àlaxira. Jéng ba muy jénge ña ko topp, jéng ba dañ àdduna, kon amul fu ma jaar. Loolu mooy mënees na ko méngaleeg lu jiitu géej gi, nga xam ne boobu mbooloo mi xalaf xalaf yi ni ñu wutsee woon Sëñ Tuubaa, kenn xam kenn mënu koo misaal. Mbooloo mi ñëpp fu mu mën a ne muy daw ba sonn, fu mu mën a ne ñu fekk ko fa. Ba bi muy ne Mbàkke Bari rek demagul ci géej gi, sëñ Xabibu Mbàkke imaam rahimahullah doon nettali ne ku ñu wax sëñ Mbàkke Maane moo ko nettali ne booba daanañ tàmbalee defar séddale reer na ca ba sëñ bi romb leen jëm ci jàkka ji julli ji fajar te duñ noppeegul. Kon boobu mbooloo ma ngir mbooloo mu bari. Kon mbooloo mu bari woon, àdduna wut si woon na ko kon. Waaye mu teg ca wa ba'dahu anni adbarat wala mu amil laha li kawniha daara zulam. Gannaaw bi mu wanaan ma gannaaw nag, ba mu wanee gannaaw it taxul ma jéng wuti ko, ndax xam naa ne kër yi lëndëm rek la, ay lëndëm la feese. Loolu mooy biir géej gi nga xam ne nekk na fa te amul sax ku ko yoraluk satalaam ak satalaam, amul ko ko defal dara, lépp moo koy defal boppam. Gis nga jàkka jee ca Mayomba, ba mu koy bëggee taxawal sax moo gorale boppam ay bant ñëw samp, lépp moo koy defal boppam. Kon àdduna wanoon na ko gannaaw, waaye nee teewul mën na ca la ma nekkoon rek, jublu gën ko won gannaaw. Wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man ni. Gannaaw bi mu jubluwaan ma ne loolu mënees na ko misaale gannaaw géej gi. Gannaaw géej gi sëñ Bachir wax na ci Minan ne sëñ Tuubaa bu ñu doon jàngat mbiram lu jiitu muy dem, la mbooloo may bari bari ni ma la ko waxee léegi, bi mu dellusee mënees na ko misaal ci diggante 1 ak 100. Ba mu demagut bu doon benn, bi mu dellusee 100 la. Noonu la mbooloo mi kon àdduna jublu na ko, waaye nee na wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man ni. Ba ma jubluwaatee teewut man ma jublu àdduna, teg ca na lépp lu ma jariñoo ci àdduna ba ma koy jariñoo dama koo def yóbbal rek ngir aljanna, waaye daray àdduna taxut a jóg sëñ Tuubaa. Kon ñetti étape yaa ngi noonu. Sëñ Bachir kon ni ma la ko waxee, ci jamono boobu la feeñ, mooy 1895. Am na ñu ne janvier la, bu dee ñu ne janvier la 96 lay doon, mooy ñu ne Chaban la ak yooyu, waaye bu dee jumaada thaniya moom novembre décembre 1895 di 1313 ci di at mi sëñ Tuubaa demee. Sëñ bi sëñ Bachiru Gàlleyel, fa ñuy wax Gàlleyel la feeñe jamono ci région Louga. Booba ñoom fa la ay maamam nekkoon, seeni tool la woon. Sëñ bi muy dem dafa yabal soxna Faati Madu maam foofa ngir ñu mën ko fa toppatoo, ndek jigéen ju toll barab ni ñu koy waxee.
Fa la ko yebal kon ci bokkam ngir toppatoo baag yee cay war. Bi sëñ bi nekkee ci géej gi nag ba yéeg na sëñ Bachiru feeñ na, bind na leetar way jur yi soxna Faati Madu maam yooyu di maami sëñ Bachiru, bind na leen leetar te leen wan ca leetar ba ne yëg na ne sëñ Bachiru feeñ na. Ma ngay wax ne gannaaw bu defee a'uudu billahi min ashaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, min abdillahi taala Muhammad ibni Muhammad ibni habibillah, kaana allahu taala lahu waffaqahu wa raahu wa tawallah. Leetar bi ngi jóge ci jaamu Yàlla, liggéeykatub yonante bi. Kon daal danañuy xam ne lañ ko yóbboo woon rek ca la nekk, di jaamu Yàlla, di liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ila cheikhi Kokki Habibillah, jëm ci sëriñ Kokki Habibullah ak Ahmad wa zawjatuhu Khadija. Habibullah mooy Balla maam, moo doon magi sëñ Ahmadu maam, Madu maam mi doon way juru soxna Faati Madu maam mi ñu koy dàkkantale. Wa zawjatihi Khadija mooy soxna Xari Jang mi ndayam, mooy nday soxna Faati Madu maam, waaye Jóob la sant, soxna Xari Jang Jóob. Mu ne kon ñoo yéen laa bind lettre bi, salaamun taamun wa ikraamun am. Ne ko mujibuha, li waral ma bind lettre bii nag, an taalamu bi anni ala xayrin wa afiya, na ngeen xam ne maa ngi ci jàmm, maanaam jàmmi biir ak jàmmi biti, maa ngi ci. Ne leen na ngeen xam ne itam wa sixatil badan wa sixati diin, maa ngi ci wérug yaram ak ci wérug diine. Loolu dafa jafe woon ci ko tubaab yi yóbbu.
Ci Yàlla.
Waaw, na ci ñaari wér yooyu moom jafe na lool ci ko tubaab yi mos a yóbbu.
Wallahi.
Moo tax sëñ Moussa Ka di ko wax ca way wa, amul kuy dajeeg nasaraan 7 at yu mat te yàquñu tawxiidam ku dul yow Sëriñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Loolu moo tax, waaye moom mi ngi leen di dalal xel, maa ngi ci loolu. Fàttewuma leen diiru bu ma jógee ci yéen. Wa balaxani anna Fatima laha gulaam, jot naa xibaaru Fatima am na doom, muy soxna Fatima doomam. Ne maa ngi ñaan Yàlla mu seral seen xol, seral sunu xol, seral seen xol àdduna ak àllaaxira. Ne leen na ngeen xam ne yéen samay bokk di samay goro, na ngeen xam ne bi anni la sabila wala sultaana lil kaafirina alay, yéefar yi ma àndal day amuñ ci man benn sulta, benn pouvoir amuñ ko ci man. La ma war a nekk rek ci la nekk, mën na luñ ma dara maanaam. Loolu na ngeen ko xam. Mi ngi dalal seen xel. Li anni abdullahi taala, ndax man jaamu Yàlla laa, te lan na du ma moom lu dul Yàlla.
Wallahi.
Te Yàlla ne leen, te Yàlla wax naa kilifa yéefar yëpp, te mooy Iblis, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, sama jaam ñi nga xam ne ñooy samay jaam dëgg moom doo man ci ñoom dara. Ne leen bu ngeen déggee sa, waaye li ëpp ci nit ñi duñu xam. Ne leen bu ngeen déggee sama wax ji nag, ni ngeen xam ne maa jalastu fil bahri illa li ibadatillahi taala, nekkuma fii ci géej gi lu dul jaamu Yàlla dong, te fuñ ma digale ma génn da ngeen ma daal di gis incha allah. Ka koy digal mu génn mu dellu si mooy boromam. Buñ fuñ ma digale ma dellu si rek da ngeen ma gis, te mooy ndigalul Yàlla ak yonent bi. Na leen nag Fatima nag lépp lu war ci moom ci dund danaa ko defe ni ma ware, na ngeen ko bëggi gërëme ko noonu, na ngeen xam ne danaa ko defe noonu. Kon responsabilité sëñ bi mbir mu ne da cee jël responsabilité. Noonu la leen ko waxee. Incha allahu taala yal na leen Yàlla fay. Nan ne ko nag yow Ahmad, sama mbokk Ahmad, bàyyi baayam lay waxal, bàyyi soxna Fatima do moom. Ne ko na nga farlu ci jàngal ko diine moom soxna Faati, na nga ci farlu, ndax man bëggoon naa ko te naa ko def sax incha allah. Ndax moom sëñ Tuubaa njàngum jigéen da koo ñaroon. Ak lépp loo xam ne war na ma ci moom ci àq, lu ma war ci moom ci àq diggante sëriñ ak soxnaam rek danaa ko def. Ndax nag li anni raadin anha, ndax gërëm naa ko.
Alhamdulillah.
Loolu waxaan ko gërëm leen. Loolu kon wax ju rëy la loolu rek.
Wallahi.
Fala yóbbul sëñ Basiiru tàmbalee.
Wallahi.
Lim seere ne gërëm na ndayam. Gën noonu la ko waxee. Ne leen nag na ngeen mën nuyul bokk yëpp. Kon leetar boobu mooy firndeel ne sëñ Basiiru ca géej ga la ba sëñ Tuubaa nekkee ci géej gi la feeñ. Ba mu amee 2 at, sëñ Mababou Guèye yónnee ab leetar sëñ Tuubaa di ko ci yëgal wàccub liggéeyub Cheikh Adama, Cheikh Adama mbokkam. Nga xam ne siiw na ne moo jëkk a jébbal ci sëñ Tuubaa. Mbooleel ko ca kaamil addiya, kaamil boo xam ne da ko jënd ci kaang mu mag sëñ Ibrahima Silla, boole ca leetar ba. Muy addiyaam ci sëñ Tuubaa, mu dem ci géej gi. Sëñ boobu demee kaamil ba dafa joxe ndigal ñu delloosil ko ci réew mi.
Mu delsi mu ne leen bu Mouhamadul Bachir matee dal nañ ko ci jàng, na ci jàng. Bu demee ba mata dal mu war a jàng na ci jàng. Sëñ Moustapha Bachiru andi na ko ci téeréem bi mu bind ci sëñ Bachiru ci wolof, waxaale na ca nag kaamil ba fi mu ne nii mi ngeeg man. Loolu la ca dolli. Loolu la ca dolli. Kon ba mu toll ci ay 5 at ci la ma toll ci mata dal rek ci gàttal. Ci la dal. Ci la dal alxuraan ci ki nga xam ne moo doon jàngal waa kër sëñ Tuubaa yëpp di Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Waaw, ne moom ñëpp moo leen jàngal. Moom la sëñ Tuubaa féetale woon loolu. Sëñ Ndaam maam boobu nag maam Thierno moo yor njaboot gi, xam nga ne. Maam Thierno. Gannaaw sëñ Ndaam it jàng na ci sëñ Ibra Binta Silla. Bi sëñ Tuubaa ñibbisee boobu sëñ Ndaam a ko yor. Ba mu ñëwee Daaru Salaam, am na ñu ne sax Louga la ko andee ci moom, fekk booba suratul Fatx la toll, laqad radiyallahu anil mu'minin. Moom laaj ko laaj ba mu ko laajee bindam foofu la toll. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ko ndaam de Bamba daal dana teqit na ñëpp bég leen digal gërëm nañ ma ci dem gii ma ñëw gërëm leen. Nga xam ne kon day mel ne sëñ Bachiru moo koy tontul di ko seeral ngërëmul yàlla lam jële ca liggéey ba. Bi sëñ bi ñibbisee nag, xam nga da ko yóbbaale gànnaar, sëñ Bay Jaxate la ko jox. Sëñ Bay Jaxate moo àggaleel sëñ Bachiru njàngoom alquraanam. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim waxal na ca boppam ne ca gànnaar boobu doy nettali tawat ju metti ju fa daloon sëriñ bi ba taalibe yëpp jaaxle, ba am ku ñu sàkku ci taalibe yi mu def genn xasida tawassul ngir ñaanal ci sëñ Tuubaa mu wér mu wér. Nee na bañ bindee xasida ga man mii lañ ko jox ngir ma yët ko sëriñ bi fam ne ndax man booba gone laa goo xam ne daanaka waxtu wu ne mën naa ko gis, du ma tëju benn yoon, muy guddi muy bëccëg mën na maa gis sëñ Tuubaa. Booba la mu jubli ci gone la boobu ma ngi ci sëñ Bay Jaxate di jàng alxuraan. Nettali na sax ci loolu ci tawat jooju ne ku ñu wax sëñ Ibra Binta Jaxate wala sëñ Muxtaar Binta Jaxate, sëñ Muxtaar Binta Jaxate mbokkum sëñ Bay Jaxate la. Nee na bis ñëw na ci sëñ Bay Jaxate ñuy waxtaan, boobu ma nga fa di jàng alxuraan. Nee na ci biir waxtaan mi ngi dégg mu naan ko damaa gént gént ku ma jaaxal, damaa gént sëñ bi tawat tawat ju metti ba xawuta mën a yëngatu. Ma woo taalibe yi ne leen sëñ bi tawat tam ji nañ ci jël kenn ko na ci jël ab cër séddoo ko. Ñu séddoo ko ndax moo mën a wayef ci moom. Ci gént gi. Nee na ma ñëw jël ne man jël naa sama cër. Loolu net sëñ Muxtaar Binta Jaxate net loolu sëñ Bay Jaxate. Nee na bañ amee ay fan rek sëñ bi daanu tawatam jooju, teg ci ab diir taalibe bi bii di sëñ Muxtaar Binta Jaxate tawat moom it. Ñu teg ci ab diir mu faatu moom. Sëñ bi nga xam ne kon gént ga loolu lépp li ñuy wane kon sëñ Bachir boobu nee na lépp ci kanamam la na ci sëñ Bay Jaxate di jàng ba ni sëñ bi demee Jolof, ba ni mu noppee ci njàngum alquraanam. Sëñ Muxtaar, sëñ Moustapha Abdourahman Lo ko xamoon sëñ Bachiru la, bind na ci sëñ Bachiru Cheikh Mouhamadul Bachir Shaxsiyatun Xaalida, wax na ne bind na ay kaamil yu baree baree bari.
Moom sëñ Bachiru.
Moom sëñ Bachiru gannaaw bi noppi ci alxuraan.
Foofu tawat ji bi ndax bi sëñ bi yégee bataaxal bi wax na ci dara wala da ko saxal noonu?
Waaw, mi ngo mi xasida gi.
Xasida gi.
Waaw, bi mu ko joxee xasida gi, nee na sëñ bi daf ne ko lii ci kum jóge? Mu ne ko ci diw la jóge. Mu ne kon boo demee ne ko na tuub, na tuub, man sama mbir mi ngi ci loxol yàlla.
Allah.
Waaw, ne tawat sax bu ko defee du nangu kenn kenn di ko ñaanal. Kon noonu la demee woon. Sëñ Basiru gannaaw bi mu bindee nag dafa jàng tajwid. Tajwid noonu la alquran wàccee. Tajwid njàngum alquran ku ñu Ahmadu ibn Hasan ad-Daymaani la ko jànge. Moom ku xereñoon la ci jàng alquran. Wax nañu bu daa jàng alquran ci kanamu sëñ Tuubaa, bu noppee sëñ bi danaan hakada unzil, nii lañ wàccee alquran, nii mu ko jànge. Kooku moo jàngal tajwid sëñ Basiru. Gannaaw bi mu tàmbali nag jàng xam-xam ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa la tëkk jëkka tàmbalee jàng. Gannaaw mu dem Mauritanie, sëñ bi yónnee jëlilu ko, ca la ko diggee nag ne ko dana ko dimbali ci lam doon wuti, muy xam-xam boobu. Ba mu ko laajee loo wuti woon, mu ne ko xam-xam, ci la ko waxee loolu la nga wuti woon danañ la ci danaa la ko. Bi sëñ bi nekkee njaarim nag boobu ba tey ci toll ci sàkku xam-xam la toll. Ndax booba sëñ Bachiru li 7 ati géej gi, 4 ati gànnaar, 11 at, nga dolli ci 5 ati Jolof, 16 at. Kon foofu la sëñ Basiiru toll bi sëñ bi ñëw Njaareem, 16 at. Kon mi ngi toll ci sàkku xam-xam. Ci la tam boobu nag Yàlla dogal nag sëñ bi naar yi di gànnaar gam demoon, naar yi borom xam-xam yooyu ñëpp di bab bi koy wut si sëñ Tuubaa ci Njaareem. Nga xam ne boroom xam fànn gu ne rek, boroom xam-xam bu ko jeexal dana ñëw ci sëñ Tuubaa. Mu far mën a jàng fànn yëpp. Sëñ Abdou Samad mu sëñ Abdou Xaadir wax na ko ca way wa fa muy leerale Minanul Baaxil Xadim: in gaadaral bayta faqihun zairu makaanahu ata adibun shairu. Maanaam boroom xam-xamu fiq bu ñëwee ci sëñ Tuubaa ne fa ay fan ba dellu fam daloon, adib ku am xam-xamu ëdëb di bu waykat jekku langu arab lool, moom lañ fay dalal. La mu bëgg a wax rek mooy fànn gu ne rek ku ne ca kaw daana ñëw fekk sëñ Tuubaa. Ca la sëñ Basiiru kon far jàng fànn yim soxla woon yépp. Amutoon nag jenn yit ju dul topp sëñ Tuubaa, topp sëñ Tuubaa la mu ko digal mu di ko def ak sàkku xam-xam. Xam-xam nag demoon na ca ba moom daanaka mën nga ne moom ñaareelu turam mooy xam-xam, wala ñetteelu turam. Ñëpp maase nañ seere xam-xamu sëñ Basiiru, te boroom xam-xam yi kenn jiituwu leen ci. Sëñ Moustapha Abdourahman Lo mi ma la tuddal léegi, boo demee ci Muhammadul Bachir shaxsiyatun xaalida, téereem boobu mu bind te xamoon sëñ Bachir lool, di boroom xam-xam boole ci. Nee na maanaam sëñ Bachir bu dee ci fiqhul islaami yi, xam-xam boobu saxanoon rek nga mën a tëkkale sëñ Basiiru wala Ibnul Qayyim wala Ibnul Qasim. Ñooñu boroom xam-xam yi xam nañ ne ñu géeju lañu lool ci xam-xamu fiq, xam-xamu sharia. Nee na ñoom rek nga ko mën a dendaleel. Mu ne bu dee ci xam-xamu tawxiid, Abul Xasan al Ashari rek nga ko mën a dendaleel. Nga xam ne aqida bii ñu amee ñun, pas-pas bi, pas-pasu Ashari la. Fi aqadil Ashari siiw na ci téere yi réew mi. Nee na kooku rek nga ko mën a tëkkaleel. Mu ne bu dee ci xam-xamu tasawuf, ka xàll yoonu tasawuf rek di Abul Qasim al Junayd, moom rek nga ko mën a tëkkaleel. Noonu la sëñ Basiru xamee tasawuf. Mu ne bu dee ci naxwu, Sibawayhi. Sibawayhi dafa xamoon naxwu ba jamono ju ne rek buñ gisee ku raw ci naxwu, dañ naan ko Sibawayhi zamaani lañ koy tuddee, yow yaay Sibawayhi sa jamono. Noonu la tolloon. Nee na kooku lay tollool ci xam-xamu naxwu, mooy grammaire arab. Ci arut, arut mooy xam-xam bi jàngale way. Ka fent baxar yi, daaj yi ñuy wayee, di Ahmad Ibnu Xalil, mu ne kooku rek, Xalil Ibnu Ahmad bokk, Xalil Ibnu Ahmad. Mu ne kooku rek ngay tollool. Bu dee ci taarix, Ibnu Xaldun. Noonu la ko toppee. Bu dee ci usul ak luxa ak mantiq ak géographie ak fànn gu ne rek mu tudd ne ka ca féete kaw, ba ci falsafa, xam-xamu philosophie, mu ne ko Ibnu Sina nga ci tollool. Wax ne ku borom xam-xam ngi naw la. Bu dee ci xadis, mu ne ko Yaxya Ibnu Sharaf an-Nawawi nga cay tollool. Mu tëj ne moom daal sëñ Basiru innahu kaana baxran fi jamii funun al islamiyya, fi jamii al funun al islamiyya. Moom daal ci gàttal géej la ci fànne xam-xami lislaam yépp, moom Cheikh Mouhamadoul Bachir. Xam-xam ba ci mën a bu dee xam-xamu tibb, xam-xamu médecine sax, sëñ Basiru da koo xamoon. Sëñ Moxtaar Jóob Tiib mbokkam la mu, ndax sëñ bi ko jur, tur wi dana ñëw. Nijaay sëñ Basiru la. Nijaay sëñ Basiru moo jur sëñ Moxtaar Jóob Tiib. Moom demoon na sax gànnaar àndal ak sëñ Tuubaa. Xam naa danaa fàttali ko tur wi. Ku ko xam laa, demoon na gànnaar ànd ak sëñ lu bari ci sëñ bi. Ci sëñ Basiru dana koy nettali ci la ko sëñ Tuubaa, seen diggante sëñ Tuubaa, nga xam ne xaali lay wax sama nijaay. Dégg naa ci moom. Sëñ Moxtaar Jóob moom wax na ne sëñ Basiru donga yi dafa taqoon ak moom. Nee na donga yi dadaa wax bu lollee nañ leen wutal karité di ko def ci laax bi ñuy lekk. Cooroon ñu leen di wutal tiir. Xam dañuy wuti karité boori Casamance, tiir ak yooyu. Bu lollee ñu koy boole laax bi moom karité gi, ndax daf ne bu lollee ba mu sedd, karité moo gën ci yaram. Bu cooroon ba mu tàng nag, tiir a ci gën. Nga xam ne xam-xam boobu sax sëñ Bachiru da ko xamoon. Sëñ Moustapha Bachiru dafa ne bu fekkonte ne xam-xamu sëñ Bachiru, maanaam bu fekkonte ne kii bi mu toll, buñ mosaan wax ku jàng ba am xam-xam, diplôme. Diplôme bi mu koy jox moom, agrégation la naan àgg na ca. Diplôme boobu Waaw kay, degré, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog.
nga xam ne degré lañ koy
Kon nee na foofu sëñ Basiiru da cee àgg. Ndax sëñ Moussa nett lañ ci téere boobu ne am na téere yoo xam da ko commandé woon Misra. Misra fa commandé, ñu jënd ko andil ko. Booba colonial bi moo fi nekk. Ba mu ñëwee dañoo téye téere ya, ndax niveau téere yi daa kawe. Ñu ne ko àgg fii ci niveau bi ci réew mi jaaxal na leen, ndax dañ koo woolu moom sëñ Basiiru. Mu ñëw boobu tubaab yi ñoo yilif réew mi booba. Mu ñëw ñu boole kooki boroomi xam-xam, ñu di ko nattu, ixtibaar ko ba xam ne am na niveau bu mu mën a jël amee téere yi, ñu jox koy téere yi. Téere yi jamono yi sëñ Moussa bind nee na mi ngi ci maktaba bi mu defoon ci Daarul Minam. Maktaba boobu. Moo tax sëñ Habibu bi mu koy marsayal, sëñ Habibu imaam di boroom xam-xam nag, ko kum seere xam-xam rek. Moo tax li ma la buñ ne diw am na xam-xam ñu ndax boroom xam-xam yaa ko wax. Diw baax na ñu ne ndax bokk yaa ko wax. Sëñ Bachiru boo boroomi xam-xam ñoo seere xam-xamam. Sëñ Habibu imaam di boroom xam-xam bu mag, jàngal lu bari ci yoon wi, tàmbale ci waa kër sëñ Tuubaa yi, sëñ Abdou Lahad, sëñ Chouaïbou, ñu bare bare bari moo leen jàngal. Moom Bachirul ilmi wa diini la ko tudde, sëñ Bachirum xam-xam ak diine. Boo koy moomale da nga koy moomale xam-xam ak diine. Boo koy
Mooy sëñ Abibu moom sëñ Mbàkke Kajoor.
Waaw kay, moom sëñ Mbàkke Kajoor. Moom kayfa alxayaatu ala ayshin yunaxisuhu faqdul humaami bachirul ilmi wa diini. Moom bam sëñ Basiru ne la loolu la wax, naka la dund di mën a neexati gannaaw buy ñàkkee sëñ Basiru jàmbaar ji nga xam ne xam-xam ak diine rek la moo nekkoon ci moom. Benn boroom xam-xam bu dëkk Mauritanie, Cheikh Abou Madiane, wa seera na xam-xamu sëñ Bachir, mooy boroom xam-xam la. Axyal Bachiru la dayna mayita diini min baadi ma qaala xaalu diini waa diini. Nee na sëñ Bachiru la deewoon ci xam-xamu diine, la ca deewoon kenn amatu ca soxla, moo ko dekkal ba xam-xam ba dekkiwaat. Te xam-xamu diine boobu deewoon na, maanaam nit ñi gàddaayoon nañ ko, amatuñ ca soxla, loolu moom la tudde deege. Ba diine di sàkk wallu, naan wallu leen ma waa diini. Xaalu diin ci boppam di sàkk wallu ngir ñu wallu ko, dekkalal ko xam-xam boobu, nit ñi jëmaat ca. Leen sëñ Bachiru nag moo ko wallu, moo dundalaat xam-xam boobu nit ñi rayoon. Mu teg ci wax ju waxi naar nag. Maa kuntu ahsibu anna al ilma taxrusuhu duuna al bayaadini fittiyaanu sawaadini. Nee na mosuma jortu mukk ne xam-xam nit ku ñuul mën na caa àgg foo nit ku weex àggul.
Allahu akbar.
Loolu mosuma koo xalaat. Waaye sëñ Basiru la junj foofu.
Tabaarakallah.
Ku ñu wax sëñ Mouhamadou Diagne, Baye Diagne lañ ko daa rahimahullah, faatu na ci gannaaw. Ci magi sëñ Basiru la bokkoon. Dégg naa ko mu wax ne dafa am benn naar, journaliste la woon, Algérie la jóge woon. Nee na di wër nag ci réew yi ngir gëstu. Borom Algérie daal la. Di gëstu. Nee na ba mu ñëwee ci sëñ Bachiru, ndajo dafa wax ne sëñ Fallu moo ko yebal ci moom. Nee na ba mu ñëwee nag ci sëñ Bachiru, sëñ Bachiru da ko wax ne ko bés bu ne may naa la gannaaw takkusaan waxtu, genn wàllu waxtu 30 minutes ñu toog ko di waxtaan. Bés bu ne, nee na bés bu ne may na ko loolu, genn wàllu waxtu boo xam ne da koy toog di waxtaan ak naar bi. Nee na naar bi di def noonu, ngoon gu jot mu ñëw toog ci sëñ Basiru ñu waxtaan ci xam-xam. Nee na moom ay fantam naar ba lam seere mooy kii li mu xam du lu ñuy jàng.
Allahu akbar.
Dafa mel na dañ ko defal ci kaas mu naan ko.
Mu naan ko.
Mu naan ko, waaye du loolu nit mën a jàng. Naar boobu loolu la seere. Naar ba teg ca ne ndax li ma xamoon ci borom xam-xam mooy borom xam-xam day am fànn gu mu peeg, geneen fànn du ca sori, du ca xuus. Loolu mooy mbiri borom xam-xam. Nga xam ne day fànn gi nga xam ko, geneen fànn doo ko xam. Mu ne waaye nag koo xam ne moom fànn yëpp koo ko laaj rek mu tontu la ca la nga soxla. Mu ne loolu moom musta gis ku mel noonu. Moo tax mu ne li ma xam daal jàng ko, jàng ko, waaye luñ ko sol lay doon, lum naan daal lay nuru.
Léegi sëñ Abo, ndax loolu mënees na ko déggee, xam nga sëriñ bi bu waxee ci xaside yi ne tawaytu tarixal xam waxtam ti daahi wala xat xadal haajaati bi rawdi wal basi. Amee sëñ Basiru bi mu amee marwu tar ci wut xam-xam, sëñ bi ne ko toogal, lépp loo sàkk woon ci xam-xam danaa la ko warlul. Ndax kon mënees su ko déggee ci ne la sëñ bi nekkoon gànnaar, borom xam-xam yëpp di meebu du ñëw tam waroon leen a fekk ji ak yeneen xar baax yi ci tabbiwaat, ndax mënees su ko déggee noonu?
Ok, mënees na ko déggee tayyu boobu nga wax. Tayyu boobu nga xam ne mooy taxañ la waroon a sori loolu, nga dox lu àgg lu sori àgg ca, ñu taxañal la ko, andil la ko. Loolu mooy tawfiq. Tawfiq mooy loolu.
Loo waroon a jóg wuti ko far mu fekk si la wala nga far dajeek moom. Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin.
Kon loolu nga wax noonu rek la demee.
Alhamdulilah.
Kon loolu foofu àggoon na ca ci xam-xam.
Naar bi wax ne kan li mu jàng moom daa mel ne luñ ko
Waaw kay, daa mel ne luñ ko seer ci kaasu ndox la.
Jox ko mu naan, waaye duñ mën a jàng.
Waaw kay, jeex na. Waaye du jàpp ne daal du lu nit mën a xam. Du lu nit mën a xam. Sëñ Masamba Xari la tudd, ki ma doon wax léegi naan danaa ko xam. Sëñ Masamba Xari Jóob.
Waaw.
Mooy bàyyi sëñ Muxtaar Jóob. Moo soxna Fatima moom ñoo bokk jan ndey.
Alhamdulilah.
Ok, mi ko sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo, bu ñëwee ci melaw sëñ Basiru, nan la meloon? Sëñ Moustapha Abdourahmane Lo mi nga xam ne xamoon na ko, ndax moom soxna Musli ndeyam. Soxna Muslim sëñ Tuubaa mooy waajuram. Sëñ Daam Abdourahmane Lo di baayam. Soxna Musli dafa taxoo na sëñ Basiru lool. Xam nga sëñ Daam dafay teel a jóge, ba mu fi jógee da doon mag. Ba mu fi jógee bu sëñ Moustapha ñoom ay tuut tànk lañ. Soxna Musli nag sëñ Basiru la ko jëbbaloon, la ko joxoon. Mu doon sëriñam, di nijaayam, di léppam. Di léppam. Moo tax mu xamoon ko. Nee na bu dee ci melokaan, ku góor yi la woon. Borom taar bi moom defe naa, borom mbég moom defe naa ñëpp dégg nañ ko. Mu ne bu dee ni mu bindoo woon, bind bu yemoo la amoon. Mooy la sëñ bi tagge woon yonante bi, qad kaana daa tawassuti fil qaddi. Waaw, nga xam ne bind bi dafa digg doomu, njoorul bu mu ëpp, gàttul, gàtt moom ko na xam defu ko woon. Waaye itam naka noonu melokaan yëpp noonu la ci moom, dafa digg doomu woon. Nee na ku bëggoon yére yu weex la woon. Fu mu mas a toog it day jublu xibla. Xibla moom la ñuy wax penk noonu. Penku, ndax penkatal jant bi dañoo féete Kaaba ga. Loolu moo tax ñu naan penku, waaye xibla xibla la ñuy wax. Boo demoon beneen barab boo xam ne seen penkatal jant bi da leen a féete gànnaar, seen xibla du doon seen penk, du doon penku bi ñu xam. Seen xibla Kaaba rek lay doon. Kon wet gi Kaaba gi féete rek mooy xibla. Fu mu mas a toog nag xibla lay féete. Nee na amoon na bijaaw boo xam ne, waaye bijaaw bi ci sikkim bi moo ëppoon bi ci bopp bi. Boo xoolee sikkim bi mën naa bijaaw, waaye kawaru bopp bi bijaaw melutoon noonu. Loolu la nga gis ko ci nit ñi. Koo xam noonu lay bindoo. Mu ne ku wegu woon la nag, ku tëy, ku amoon hayba. Sëñ Basiru dafa tëyoon. Kenn du ko yab. Melaw sëñ Tuubaa la loolu.
Ni tubaab tuddee caractère.
Waaw, mi nga caractère mi nga loolu melaw sëñ Tuubaa la. Boo demee ca xasida ga sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu di tagge sëñ Tuubaa, wax na ko ca ne mahibun tara jullaasahu xawlahu wahum nawaakisu xursun minhu wal kullu jaathimu. Nee na sëñ Tuubaa ku tëy la woon, ku amoon caractère, ni nga ko waxee léegi, ku wegu. Nee na bu masaan génn ci jataay bi, da ngay gis ña toog ci jataay ba ñëpp dañuy bóof, jatt seeni loos, mel na ay luu nag, mel nañu luu, kenn du wax. Mu ne walaysa bi sultaanin yuxaafu iqaabuhu wala ba'suhu aw jawruhu wal madalimu, aw jawruhu wal madalimu. Nee na takat du woon buur boo xam ne da ngay ragal ne boo ko manqué de respect, boo ko joxul warma mu duma la. Déedéet, wala mu wan la ko. Mu ne déedéet, loolu taxutoon ñu ragal ko. Lu ko taxoon, walakinnama taqwa huwa al izzu kulluhu fa ma tazza illa al atqiyaul akarimu. Nen ragal Yàlla gi nekkoon ci moom rek, te ragal Yàlla dong mooy tedd ga, moo taxoon kenn ñemewu ko.
Te doonutoon it kuy xuppee ko gëddee.
Déedéet, kuy xuppee ko gëddee. Mas na ko laaj soxna Awa Sarr, soxna Awa Sarr rahimahullah, ci kër gi la nekkoon. Dañ wax sëñ mas na ko laaj: "Awa, xanaa li may wax daa leerut?" Ndax sëñ bi daa seetlu woon bu waxtaanee ba noppi, ka muy waxal ñëw di ko di gën di ko laajaat wala yu mel noonu. Mu ne ko: "Awa, xanaa li may wax daa leerut?" Mu ne ko: "Mbàkke, leer na, nit ñi la ñemewut."
Allahu akbar.
Te jege Yàlla gi rek, jege Yàlla gi rek la ko nit ñi waxoon na ca Masalik: wa xaytuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Boo xasee ragal Yàlla, lépp dalay ragal, kenn dut la ñeme. Ci ngir ci tedd ngay ragal Yàlla kooku. Noonu la sëñ Moustapha Lo misaal sëñ Basiru ne azimul waqaari wal hayba, ku wegu la woon lool te am hayba lool. Mu ne ku noppi la woon nag. Mu ne ku fiiroon la ci jikko yu baax yi. Sëñ Basiru dafa jóg jikko yu baax yi, jom, ngor, mbañum rus, meloy jikkoy gor daal. Nee na sëñ Basiru da cee fiiroon lool, nanguwul dara lu ko rax ci nit. Ñi muy yar ñëpp ca la leen di yar. Nee na ku dëggu la woon nag, ku dëggu la woon, ku dëddu àdduna la woon. Sëñ Solo ne mas na maa ñëw genn ngoon, fekk mu jàng alquran ba agsi ci qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wa tayibaat min arrizq. Aay jooju sunu borom di wan ne kenn wërta tere daal taar bi sunu borom defal jaam ñi, Jox leen ko, kenn waru leen koo tere, nit ñi dañ ko war a jëfandikoo. Maanaam di ko sant Yàlla. Tax Sëñ Muntaxa dana koy wax naan dëddu àdduna, wuti Yàlla, jublu Yàlla, duñu tee solo, duñu tee dëkk, duñu tee dund, maanaam lu tey, waaye xol bi moo ci am solo. Nee na sëñ Bachir, sëñ Moussa ne moo ñëwee fekk sëñ Bachir toll ci aaya jooju, dafa muuñ ne ma budul woon aaya ji ak li yonent bi wax ne inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi, sunu borom day bëgg jeexeeti xéewalam, da koy bëgg di ko gis ci jaamam, jaam bi xam ne mi ngi sant Yàlla. Xéewal bu lu ko Yàlla defalee ne day bëgg xéewal ga di jeexital ci jëmmi jaam bi. Yonent bi wax loolu. Nee na ko bu fekkonte ne du loolu day danga ma gis may koo xam ne daray àdduna, sol lu baax sax du ma ko def, du ma dëkk bu baax, du man ko wan ko ne lii rek a tax aaya jeeg xadis bi rek moo tax ngay gis may tabax tabax yi di def yi may def yëpp.
Te jublu cee sant Yàlla.
Jublu cee sant Yàlla. Kon nee na sëñ Moxtaar Diop, sëñ Moxtaar Diop ti ma tuddal léegi, dégg naa ko mu ne sëñ Basiiru daf ne woon ci sàmmoom rek ak wan gannaaw àdduna, dëddu gi ma la wax léegi, dëddu xol gi. Ne woon na mbubbum teraanga mi ma sëñ Tuubaa solal, fas naa yéene fasante naa ak moom ne bu ma ko koy delloo yowmal qiyam benn gàkk du ci ne.
Alhamdulillah. Ci Yàlla.
Benn gàkk du ci ne. Ne ko gàkk boo xam ne àdduna, yittey àdduna dong ko waral, loolu du ci am. Ne àdduna képp ku ma ko seqal, lu ci lu dox sama digganteeg moom rek mën naa koo bàyyee. Mën naa koo bàyyee. Bu ma xamee nam ca toll, bàyyee ko ko lu may yomb lay doon. Kon noonu la meloon, noonu la gannaawale doon àdduna. Ba ñu bari sax gis nga ne toogaayub Sëñ Tuubaa bi sax ñu bari gis nga ne ñu baree bari nettal nañ ko na daana waxe noo xam ne da nga xam ne kii amul pas-pasu ne fi ba wutu Sëñ Tuubaa. Ndax moom ñu baree bari ñu ko kii am na ci yoo xam dañ ko doon mën a wax ci kaw, waaye yu bari am na ci.
Sëñ Abo, da ngay wax léegi sama xel dem ci sumtun wa juuxun tawilun baxdahu saharun. Loolu daa mel xanaa meloo sëñ Basiru rek la.
Waaw, loolu Sëñ Tuubaa ne woon na ca xoqa mooy fondement wilaaya. Arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilaayati. Nee na ponki néegi gaaña nit Yàlla ya ñeent yooyu la: sumtun wa juuxun tawilun baadahu saharun wa uzlatun. Nee na noppi, foog, ñàkki nelaw guddi, xiif ak beru. Ñeent yooyu moom ku bëgg a Sëñ Muntaxa lii muy soññe mooy sóobu. Xam nga wax na ko ci Maakul Daaru Xuddoos gi rek, ci bi muy yeewee jàngee ci waa Hizbut Tarqiyyah. Nee na ñi mos sóobu xam nañ di sóobu saf, ñi ko mosagul na seen yitte rek di sóobu ba noppi. Kon dafa xiirtal ñëpp ñu sóobu. Ku jóg ngir bëgg a sóobu nag nga xamal na ñeent yi mooy tàmbali bi, mooy fondement bi: sumtun wa juuxun tawilun ba'dahu saharun. Loolu Sëñ Tuubaa la ca daa yar murid yi. Murid dafa war a bàyyi jëfandikoo aada. Lépp loo xam ne aada rek, lekk ba suur aada la, nelaw ba doyal aada la, naan ba mandi aada la. Dañuy bëgg nag yow murid boo sóoboo loo cay def rek nga def ko la nga ca munta ñàkk rek, la ca munta ñàkk ci yow. Nelaw, nelawal kem lu loo mën a sàmm sa wéru yaram. Lekk noonu, naan noonu. Moo tax ñu naan bala ngaa lekk da nga xiif, bala ngaa suur jóg. Naan it bala ngaa naan soxla ko, bala ngaa mën di bàyyi. Ak yooyu yëpp. Yooyu mooy xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada. Loolu mooy bayit woowu. Kon loolu mooy doon meloo sëñ Bachir. Sëñ Bachir bokk na ci meloom islaahu daatil bayni, siiw na ci lool, defar ab diggante. Lu tumuranke la ci jamono ji. Jamono ji da ngay toog ci jole sax dégg ñuy wax naan diw ak diw daa mel ne moom demeetuñ noona. La di ko waxtaane, ñëpp di ko waxtaan te kenn du jóg dox ca. Sëñ Bachir loolu daaw ko def.
Ñenn yegg ci mel ne sax ku koy ndamoo.
Jeex na, mi nga
Diw de defatuma ak moom nen léegi.
Wa jeex na.
Diw damaa génn ci moom.
Te ka ko dégg it du jóg ngir saafara loola. Loolu du woon melaw sëñ Basiiru. Sëñ Basiiru ku daa defar ab diggante la. Loolu moom def na ca lu baree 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 bari. Defar ab diggante ak dimbali nit, nit ku nekk ci ay jafe-jafe mu jàppale ko, dimbali ko. Defarub diggante yemutoon sax ci biir dëkk, ci biir réew mi, ci maanaam ci Tuubaa maanaam ak yoon wi. Bitib yoon wi sax daana fa dem di fa defare. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum rahimahullah nettali na ca ci conférence la ko nettali, kon du lu muy nëbb. Nee na am na lu xewanti waawoon ñuy defaree kilifa ba nee na man maa daloo woon sama baayu bopp ci sëñ Bachir, noonu la ko waxee. Maa ko daloo woon, nga xam ne ca Tubaab yi sax daa nañ ko yebal ci yu mel noonu ci réew mi, ngir mu cay dox. Waaye ci li ñuy wax bàyyi ci say oom, ci bokkam la ko tàmbalee nag, ci bokkam. Sëñ Muxtaar Jóob moom tiib moom mu nettali na ma dégg mu ne dafa am ci bokk yi koo xam dafa amee woon bor boobu njaaram tir bañ boo ko tribunal. Nee na sëñ Bachiru moom la yónni, am lum ko jox, ne ko boo demee ne ko lii na ko dugal ca bor ba, te lu ca des nañ ma ko bind, maa koy fay. Kooku moom loolu yenne ko tribunal, nga xam ne àggoon na foofu. Loolu defal na ko mbokk moo xam ne bu ma ko tuddoon ñëpp mën nañ koo xam. Waaye sëñ, waaye lépp ci kaw sutura la koy def, ci kaw sutura. Lépp sëñ Muxtaar Jóob mii mu ko yónni woon, daanaka moom rek ñoo ko xam. Waaye ba ma ko laaj naa ko turoo sax, waaye nam ma junje am na, xam naa ne nanguwu ko wax sax, waaye ci junj rek am na lu mën, am na ko mën nuru nga xam ne. Waaye loolu ci waaye sutura ji leen sëñ Basiru yara ñoom, foofu lañ àggoon. Foofu lañ àggoon. Kon ci kon noonu kon loolu mu ndax dadaa wax ne man turel laa boo xam ne bépp bën bañ boobu bu war a fatt rek dama ko war a fatt. Ne noonu la jàppe woon boppam. Man du gis dara luñ war a fatt te fattu ko, maanaam du gis dara luñ war a defar te defaru ko. Loolu la tax lu ne nag daana ko ci jànkonteel. Muy ko taqoo woon ak sëñ Tuubaa nag, muy taqoo woon ak sëñ Tuubaa lool. Ci boo demee ci biir Minanul Baaxil Xadiim dana ca feeñ yu bari yu muy nettali yoo xam ne da cay tëg bëtam. Sëñ bi ni moo nam nangam minan nga xam ne moom ci marjan bi gën a kawe ci yoonu murit ci la bokk. Jataay bu ñu waxtaanee sëñ Tuubaa moom nem fa jóg te déggu fa turu Minanul Baaxil Xadiim daanaka yombut.
Wallaahi.
Waaw, nga xam ne moom daanaka li ñu xam ci sëñ Tuubaa la Ibnul Mualla waxoon. Dafa am téere bu ñu bindal ci yonante bu ñuy wax Ashifa. Ashifa téere bu Qaadi Iyaad moo ko bind, téere bu matale, borom xam-xam yépp di ca dellu. Ibnul Mualla nee na ni Shifa mel ci dunduk yonante bi ne la Minan mel ci dunduk sëñ Tuubaa. Lawlaahu maa urifa alxadimu kama Shifa lawlaahu maa urifa nabiyul Mustafa. Mu ne bu dul woon ak Minan duñu xam sëñ Tuubaa, ni nga xamee ne bu dul woon ak Ashifa duñu xam Mustafa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Téere bu am solo la. Dañuy wax ne sëñ Modou Moustapha bi téere bi soog a àgg, bi téere bi tàmbali àggagutoon, waaye am na luñ ko ca jotawan. Mu ne sëñ bi bu doon gestu gannaawam ci àdduna day ñaar yi dong lay doon, jumaa ji ak téere bi.
Allahu akbar.
Muy téere bu am solo. Sëñ Abdou Lahad ci ni sëñ Tuubaa xamee, ni sëñ Basiru xamee woon sëñ Tuubaa, mos naa wax lu yéeme ne boo amoon koy dégg sëñ Tuubaa day di ko dégg, di ko dégg ba mbooyi noppam, mu jóg di ko gëstu ji ba ñëw, ne bu ñëwee bu fekkul sëñ Tuubaa day bu ma sañoon sëñ Basiru lay dajal, ndax moom rek moo ko doy ci xam le sëñ Tuubaa. Te boo demee ci téere bi loolu dana leer naññi. Moom indi na ci lu baree bari ci melaw sëñ Tuubaa ci téere bi. Xam nañ ci jaar tuuti jàll. Muy ni sëñ Basiru, ni sëñ Tuubaa bàyyi woon ak boppam boromam, andi na ko ca. Nee na ba muy dem ci géej gi dafa wax sëñ Maru bëggee ne ko góor-góorlu leen ci misaal ci maanaa, góor-góorlu leen ci topp Yàlla te dalal seen xel. Sama mbir bàyyi naa ko, dénk naa ko koo xam ne mosuma koo dénk lu ne lenn am ca lu ma naqari. Kon na ngeen dalal seen xel xam ne xat du dam, dénk naa sama mbir koo xam ne mosuma koo dénk lenn am ca lu ma naqari. Kon noonu la meloon. Ak wane na ci sëñ Tuubaa itam ci téere bi dara du jeexital ci moom lu dul Yàlla, dëddu woon àdduna, daray àdduna. Loolu ma ngi koy misaale, misaal ne ko ci xeet gam jullee woon ci Tuubaa, taalibe yi xëqante ba xaw a jàmmarloo ngir lal sa jaade bi. Ba mu leen dalalee ba ñu dal, ndax mbooloo ma daa bari ñëpp xel ci moom. Bañ leen dalalee ba mu dal, def na leen sama sajaade bi danaa ko lale foo xam ne kenn du ma jege ba ma ciy dimbali. Géej gi la jubloo wax boobu. Ca déwén sa rek lañ ko yóbbu ca géej ga. Ba muy génnee di jullee it gisul kenn kenn. Taxaw na ci fi muy jullee, kenn topp ci gannaawam kenn. Nee na ñaari xel yu jigéen yoo xam ne jege nañoo mësër daal ñëw na ci wetam, bu kàbbare ñu ree ba daanu ci suuf ngir lii muy def xamu leen. Ay reetaan lañ ko def, mel ne nit ko wér ci mbedd mi rek, gone yi ni ñu koy reetaane noonu rek lañ ko gisee. Mu ne waaye li ma sant Yàlla, sëñ Tuubaa ne ko li ma sant Yàlla mooy ñaari kor yooyu xàmmeewuma leen ci sama xol. Sama xol kon moom Yàlla lay wetli ko.
Mooy kori ga ñuy xëccoo laltoom gi, basangam gi di ko lalal, ak kori gam ne cundum ci digg àllu Mayomb bi wéet dong moo ki noonam.
Jeex na. Mooy ñaari kor yooyu xàmmeewu leen ci xolam. Mu ne yéemu na ci soppi àdduna, waaye la ko gën a yéem mooy Li ko Yàlla defal ba xàmmewul ñaari koor yooyu ci xolam, ñaari xayit yooyu. Indi na ci téere bi kersa ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Basiiru ko bari woon kersa la ne Sëñ Tuubaa nee na daana bett benn taalibe ci biir kër gi, muy luubal di def loo xam ne sëñ bi bëggu ko. Waaye nee na bu sëñ bi gisee taalibe bi, taalibe bi gisu ko, dana yolle ko ndànk ba taalibe du ko gis ngir kersa moom sëñ, ngir kersa moom Sëñ Tuubaa. Mu demee nag ba lépp jeex, dana woote nag, woote taalibe yi ginnaaw ndax àqi war leen a defar gi mu amee, dig leen teer leen. Day woote taalibe yépp ñëw, kooko bokk ca ñoom, mu gaaral leen loo xam ne taalibe bi dana ci xamee ne moom mii la Sëñ Tuubaa di wax bu amee nopp.
Ci Yàlla.
Waaye noonu la meloon ci kersa.
Si wax naa loolu de mooy dëgg-dëgg dayob suturaal doomu aadama. Sama xel dem na ci li yonent bi aleyhi salaam wax ne ku suturaal sa mbokkum jullit ba léegi yomal xem Yàlla suturaal la. Allahumma asturni min kulli zanbin wa min kulli aybin wa kulli man yuridu intihaaka xurmati wa xafda jaahi. Sama xel daa dem ci loolu bi ngay wax.
Dëgg la, dëgg la. Sutura ab jaam, ndax wax na ko ca nax ju ndax ga muy jàngalee ab yar, nga xam ne ci yéen jox la ko bindee. Taalibe yi ñoo sàkkoon ci moom, kenn ci ñoom mu bindal leen téere boo xam ne da leen cay jàngal ay teggin. Wax na ca ne indi na ci lu bari ci wàllu ba def istishaad ci yeneeni bayit, muy lisaanaka laa tadkur bihi awrata mri'in fa indaka awratun wa linnaasi alsunu. Sa làmmiñ wii bu ci tudd mukk ayibi nit, ndax am ngay ayib te nit ñi am nañu làmmiñ, te bëggoo ñu tudd sa ayib, te koo weer Yàlla mën na laa weer, alhamdulilah. Kon wadkur maxaasina fi maxaasina maa fihim ida dukiru wala taib ahadan minhum bi ma fiika. Ne booy tudd nit, boo munta ñàkk a tudd nit, nit ku ne xanaa lum ñàkk-ñàkk sol am na lum baaxle, te ngaa tudd lam baaxle te bàyyi la ca des, da bañ ca nekk. Noonu la doon Sëñ Tuubaa daa yare, noonu la daa yare itam nag di moytuloo nit ñi ñu maandu. Sëñ Bachir wax na ko ci téere bi, nee na jëw ak rambaaj sëñ bi daana ko moytuloo lool taalibe yi, lu jéggi dayoo, di màggal seeni mbir, du ko bind ci leetaram, ci dénkaaneem, ci waaraateem yépp mu ko cay wax. Sëñ Bachir teg ca ne dégg naa ko bés mu ne deri yonant yi ak niti Yàlla yi ak boroom xam-xam yi jëfe seeni xam-xam, seeni dar dañ koo tooke. Wax ca ñoom lu ñaaw moo naan posen ñooyam. Kon defe naa fii jamono toll, gis nga li ñuy yàq kilifa yi, xam nga ne kon mënut a jur jàmm ca ñoom. Nee na sëñ Basiru na dégg naa Sëñ Tuubaa wax loolu. Nee na ñaari xadis yi daana ko baamu lu baree bari Sëñ Tuubaa. Ah, muy benn bi al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaani. Jullit dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañu ci lori loxoom ak lori làmmiñam. Du leen lor ci loxoom, du leen lor ci làmmiñam, te lori làmmiñ mooy wax jëw ak yu mel noonu rek, yàq derum nit. Beneen xadis mooy man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm ëllëg, gëm ne ëllëg dana ñëw, nay wax lu baax te noppi, lu dul lu baax bu mu ci wax. Indi na sàmmuk Sëñ Tuubaa ci téere bi. Sëñ Tuubaa ko sàmm woon la. Nee na am na bis boo xam ne benn jaam, jamono yi jaam amee, dafa ñëw ci kër gi ànd ak taalibe yi liggéey, fekk dafa fekk ci kër gi ab sangam. Kenn ci waa kër gi ab sangam, waaye moomu ko moom dong, da ko bokk ak i bokkam la. Nee na ba mu ñëwee nag liggéey ay fan ànd ak taalibe yi ci xidma bi. Ba ko sëñ bi yëgee, nee na def na leen xayma leen fan yim fi am di liggéey, nu mu war a toll ci alal, ñu génne ko jox ko kilifaam yam bàyyi. Ne leen bu leen nangooti lool nag bis na ko tey. Noonu la sàmmoo woon. Nee na ku ñu wax sëñ Maxari Ja, jamono yi mooy jëwriñu liggéey bi, nee na ko sëñ bi da leen daa wax lu bari naan leen yëfi jàmbur bu leen ko jege, yëfi jàmbur. Loolu mooy yarub Sëñ Tuubaa, loolu mooy yarub sëñ murit bu ne war na ci xool boppam. Kon loolu wax na ko. Kon loolu lépp nee na sëñ Basiru teg ca ne sàmmonte gi mu daa sàmmonte ci àqi jaam ñi ba nanguwut taalib yi amel kenn àq. Mu ne fàttali na ma nag àqi baatin yi, nam daa sàmmonteeg sàmmontey baatin yi digganteem ak boroomam. Ne daana ci jox mel ni misaal rek nga xiyaase ci li ci des, xam ne lépp noonu la ci Sëñ Tuubaa meloon. Nee na Sëñ Tuubaa musta nangu waxtu julli jot ñu koy defal dara, ndax loolu àq Yàlla la. Nee na musu koo nangu, musta nangu waxtu julli jot ñu koy defal dara lu dul bu kooku daa julli ji ba noppi. Nee na ku xamul aadaam sax bu ñëwee na ca liggéey ba julli jiwut, buñ jullee ba noppi lam jot a defar ba waxtu wi jotee Ba boobu lépp dañ koy yàq, bu dee sàkke dañ koy tiri, bu dee seng dañ koy dajji, lu mu mën a doon dañ koy dindi, ba mu julli ji ba ñëw defaraat ko. Noonu la sàmm woon diggante ak boroomam. Kon loolu itam sëñ Basiru andi na ko. Teg na ca ne bëccëgu weeru koor ku wóorut daawu ko nangoo def loo dara. Loolu sëñ Basiru bind na ko ci Minanul Baaxil Xadim, te lépp lu mu fekke la. Kon loolu yëpp di ci xamle sëñ Tuubaa. Boo bëggee xam sëñ Tuubaa dëgg-dëgg, nga xam du bokk ak lii ngay dégg ci nettali yi, nga xam ne moom day mel ne mag ña ko xamoon, am na ci ko xam ne daa wax ne damaa defee ne ñaari sëñ Tuubaa la, waaye moom a xamoon ca njaarim bokkut ak mii ñi
yi may dégg nii. Waaw, te sëñ Abo dafa mel ne bi ngay wax day mel ne kon bu ñu dajalee mbooleem arkaan wala jikko yu baax yi nga tudd, day mel ne lépp daa dëxañu ci sàmm, ndax mel na ne damaa yër ci safatu siira ba sëñ bi wax ne bi ma tolloo ci wut xam-xam, ku ñuy wax Balla Maam Touré laa yemaloon ci yitte ju kawe, waaye dama ko gënoon a sàmm. Kon mbir yëpp daa mel ne mi ngi sàmm.
Mi nga wax na dëgg, wax na dëgg, sëñ Basiru wax na ko ci téere bi. Nee na amutoon ko ni mu xëre woon ci xam-xam ba mu koy sàkku ca daara ja, daara yi Maam Mor Anta Sali, nam ci xéeru amu ca woon ko toll ak moom ku dul kenn ko bokk ci wàlla di Balla Maam Touré. Mu ne Balla Maam Touré rek moo xawoon a tolloog man ci yitte ci xam-xam, te fa ma ko jiitoon mooy dama ko ëpp gënoon a tar la wax, tar ak sàmm. Sëñ Tuubaa moom jiitu la ci loolu. Sëñ Basiiru ne lii mu wax sax, sëñ Basiiru dafa commentaire wax te dafa commentaire wax ne lii mu wax nii sax nuuru ne masiya la bu mu am ci kaw Balla Maam Touré ak may la. Lam ci jub rek mooy dañu ko bëgg a laabiiree nun ñu toll ci sàkku xam-xam, ñoo xam ne xam-xam sàmm mënu caa ñàkk. Am na ci borom xam-xam yi nee na dama shakawtu ila wakiin sua fahmi fa arshadani ila tarki almaasi wa allamani anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuta li aasi. Nee na dama tolloon jamono damay bari lu may fàtte, li may jàng duma ko xam. Ma dem nag ci sëriñ bu ñu wax Wakiya, jàmbat ko ko, mu ne ma da ngay bàyyi mooy Yàlla, xam-xam leer la, mooy Yàlla lëndëm la, ñaari mooy ñoo ànd. Sëñ bi wax na ko ci kunkaati woon, xam nga kunkaati man wax na ko fa naa il kawaa'iba wal gawaani wa'tazil, ak it fal ilmu nuurun id laa yanaalu al ilma aasin mujrim, id laa yanaalu al ilma aasin mujrim. Mooy katub Yàlla buy tooñ du mën a am xam-xam. Moo tax ñu ne borom xam-xam yi daanañ àgg ci bu leen masala lëntee dañuy tuub dellu ci Yàlla, xam ne am na lu ko waral, loolu leeraat leen. Kon sàmm munta ñàkk ci buñ ne xam-xam nag tekkiwul rek ci yorib téereem toll ci jàng. Àdduna lépp jàng la, minal mahdi ilal lahdi la yonent bi waxoon. Bés bu ne yaa ngi sàkkoo am dolli ko. Kon boo bëggee di dolli ko, mu lay mbir yi la gën di leer, na nga sàmm. Kon sëñ bi noonu la sàmmee woon. Kon lu baree bari ci jikko yi sëñ Tuubaa ak meloo nam daa yare, sëñ Basiiru andi na ko ba agsi ci ne sëñ bi lépp loo xam ne waxuñ ca bismillaahi daa ko nangoo jëfandikoo. Lu am solo la. Bismillah loo yëkkati booy teg, waxal bismillah. Xam nga nee na am na ku mos a ñëw koo xam ne xamul aadaam lool ci loola, indi ñaw ñam teg bool, waxut bismillah. Sëñ bi ne ko du ngeen dañ di ma indil yi nga xam ne daanaka moom medd ñoo yam ci man, ne luñ tuddul Yàlla loola moom medd laa yemale. Bismillah sëñ bi da ko fonkoon lool. Ak nday jooru nee na ko sëñ ko fonkoon nday tayaamun, loolu meloo yonent bi la woon. Am na ci xadis yu jorot nga xam ne lépp looy def rek da nga koy féete wàllu ndeyjoor. Sëñ Basiiru ne am na bés ku ñuy wax Mouhamadou Fall yóbbante ma addi ci sëñ Tuubaa. Nee na booba mbubb yi ñuy sol poos yi wetuk càmmoñ gi, wetuk càmmoñ gi lañ koy xare.
Waaw.
Nee na ba ma ko jubee ma jël sama loxo dugal ci poos bi, génnee ne mu xool ma gëdd ma ne man ndax noonu la. Nee na fekk dama ko ragaloon lool te rus ko. Nee na ca laa gaaw aweere ko ci sama wetuk ndeyjoor ñëw jox ko. Sëñ Basiru teg ci sax ci wàllu toroxloo wàcc bopp mu teg ci ne ca laa xamee ne sama yar la ca des moo ëpp li ma ci jot a am. Nga xam loolu da ko jàjjaat nee na. Noonu natt na ko ci biir téere bi. Ak yu bari waaye mi ngi gudd nag. Xat ak li nga junj léegi ci màggal gi ñu war cee ñëw. Xam naa kon dañuy tëj. Ci loolu rek la nekk. Lu baax loolu. Dox lu baax ci bokk ji.
Ba ci mujjëm rek.
Ba ci mujjëm. Bokki taalibe yi Seex Moustapha mu ànd ak moom. Liggéey bi. Jumaa ji lépp te boobu jumaa ji mooy yitte ji. Ba ni mu fi jógee mu ànd ko sëñ Fallu. Ba nim ni nga xamee ne ci xilaaf ak sëñ Fallu. 66 ci la jiitu na sëñ Fallu 2 at. Ci la dem ci boroomam gannaaw tawat ju ko tëral ab diir. Fii ci këram gii ci Daarul Minam. Daarul Minam gi fii la wàcc liggéey, fii ci kër gi.
Ndax dem Màkk ak sëriñ bi biñ ko doon defal, defe naa 1928, ndax sëñ Bassirou contribuer am na lu mu ci def lu ràññiku loo xam ne mënees na ko?
Waaw, xam nga ñoom moom li sëñ Bassirou, maanaam yoonu murit dafa mel ne dañ koy misaala mel ne rek entreprise boo xam ne dañ koo teg. Lépp lenn lu ne la koy doxal, ña ca war a nekk nekk ci.
Ñoo cay nekk.
Bi sëñ bi delloo ci boromam, sëñ bi, sëñ Modou Moustapha, jumaa ji la tal, ndax sëñ bi moo ko digle woon ci nekkam, bañ tàmbali ko ci nekkam teg xeer yi. Fii jullikaayu bi ayit bi nekk, fi lañ jëkk a teg xeeru jumaa ji. Gannaaw bi ay gàllankoor am ba sëñ bi woo sëñ Modou Moustapha ne ko sama loxo damm na ci, na ci sa loxo damm. Gannaaw sëñ bi nag lañ tegaat xeer yi, fekk indi nañ sëñ bi Touba. Buñ ko tegee fale sëñ bi gannaaw lay leen di féete, moo tax ñu àndal si ko. Ñu def ko ci wet gi ñu ko fii ñu ko def tey. Sëñ Moussa itam jëpp kon di jumaa ji moom mënutoon a tal la neen. Gàllankoor yi tàmbaliwaat. Tubaab bi gis nga raay bi. Faaw mënoo ñàkk gasub raay. Teg ko ca yoo xam ne bañ ko woy teg lañ ci jublu, defe na du ko man ba ndax autorisation jumaa ji sax sëñ bi, xam nga sëñ Mbàkke Buso la ko bindloo woon ba tubaab yi may ko ko, waaye dañ ko mujj xotti annulé ko. Sëñ Moussa di ca dox, di ca dox ba jotaat ci, ñu may ko ko nag ci kaw masla. Masla nag xam na ne ànd ak gu ñu ànd ak moom seen intérêt la, ndax mbooloo mi ci gannaaw. Waaye ñu bëgg teg ko ca yoo xam ne nag day jàpp ne du ko mën ba dana ko bàyyi.
Mooy li olof naan am te bu ko sa loxo laal.
Jeex na. Ci lañ ko tege raay bi nga xam ne dañuy wax na raay bi am na ñu naan sëñ Basiir doxee na Njaaréem ba Touba. Ñu ne li ko indi mooy néegub càkkar buñ ko daa sampal fenn ba ñuy gas, fuñ gas ba weesu ko ñu yëkkati ko teg feneen. Noonu la ànd sëñ Moussa. Kon da nga xam ne diggante boobu moom tëruñ woon lu dul jumaa ji. Waaye nag ginnaaw am na ñeneen mbooloo yu mën a ne ca leneen.
Jagle.
Maam Cheikh Anta, sëñ bés loolu it yittey sëñ Touba la woon. Ne jumaa ji doone woolum naalam, ni la Makka doone woon ab naalam. Moo tax ñeneen ci mag ñi, maam Cheikh Anta, sëñ Bakki Bousso, sëñ Mouhamed Cheikh Mamadou Fadel, ñoom it dem àggale ci naal booba. Ñii it ne ci naal bi. Ba gis nga ne ba fi mu ne nii rek jàngukaay bee ci mujj Cheikh Moussa Muntaxa naalal ko sëñ Touba. Dañuy wax ne ñetti naal yi la fi sëñ Touba bàyyi woon: jumaa ji, Makka ak jàngukaay bu mag. Wax ne fu ne leen di jóge di fa jàng si. Naal bu mujj boobu nag mooy moo àgg, muy mu jàmmaa sëñ bii nga xam ne mooy mu jàmmaa Cheikh Ahmadul Khadim, Cheikh Muntaxa kon àggale ko.
Alhamdulilah.
Kon lépp itam day duggaat rek ci liggéeyub sëñ Basiiru. Ndax sëñ nit ku ne jëfi baayam la. Sëñ Basiiru, sëñ Muntaxa sëñ Basiiru la. Ci liggéeyub sëñ Basiiru la. Kon ab liggéeyam ci sëñ Tuubaa day dellu ci liggéeyub sëñ Basiiru ci sëñ Tuubaa rek. Ci rek ci lay dellu. Lépp kon da noonu rek lay demee. Sëñ Basiiru kon ci loolu la nekk rek ba ci mujjam, ni ma ko waxee, gannaaw tawat ji sunu boroom jël ko fii ci këram gi Daaru Minam. Sëñ ma Lamin Jóob Dagana, donte sore wuñ waaye fi la ko bàyyi, taarixal na dem ji. Daf na fii laylatil ithnayni rabbuna qada li cheikhina al bashiri maa lahu irtada. Ci guddig altene ci la sëñ sunu borom dogal la muy dogal ci sëñ Bachiru, lam ko tànnal, gërëm ko, ci la ko dogal muy jël ak ruuxam. Fi yebi men thani rabii wafsashi fi ashiri saati in tufattishi. Nee na boo bëggee xam kañ la ak waxtu wa, 12 la, guddig 12 ci rakk ci gàmmu, ci atum wafsash 1386 ci gàddaay gi, di 1966, ci jamonoy 10 waxtu la. Jamonoy 10 waxtu nee na ci la sëñ Bachiru génn àdduna. Wa umruhu bi'al xayaati bi minan fil maqbadil maqbari fil maqbadil maqbaru daaratul minan. Nee na ak dundam 72 at la moo di mu la dund. Gis nga Cheikh Muntaqa bi jumaay Daarul Minam ji àggee mu jébbale caabi yi, daf ne da cay boole njotug ndigal, ndax ba mu koy tàmbali dafa laajut ndigal laaj baar bi fi nekkoon, ndax da ko jàppe woon rek day defaraat jàkka ja. Nee na ba mu jógee nag ba mu xam fi mu jëm, ba mu àgg mel nii mu mel nag, mu ne day jot ndigal la, ndigal la ko rawoon da koy jot. Mu boole caabi ji ak 70 million ne mooy dunduk sëñ Basiiru lay jote ndigal li, dem laxasaay jébbal ko Cheikh Mor.
Wallaahi.
Kon noonu kon ci kon sëñ Mat Lamin ne 72 yooyu moom la sëñ Basiiru dund. Fiñ ko denc it Mooy fii mu wàcc liggéey ci Daaru Minam. Daaru Minam jii di barabam bii. Fi la wàcc liggéey. Fii lañ ko dencee ci guddi altine googu.
Alhamdulilah. Nga xam ne sëñ Abo day mel ne sax am na ci benn xam dañ koo coos rek, waaye day mel ne loolu rek bu ci sëñ Basiru yamoon doy na sëkk jëfal sëñ Tuubaa li mu bëggoon, mooy bi sëñ bi suñ borom dikkee ak dogalam mu def noonu doomu aadama di def buy wuy boromam, doy na sëkk daraja rek. Cheikh Moustapha Al Karim woo ko boole ko daamar jooju nga xam ne sëñ Balla Coro la ak yi ci xew yëpp rek daa mel ne.
Dëgg la, noonu la demee. Sëñ Cheikh Fatta ko Jóob maanaam ma ko fekkee nettal na ko boppam ci kaset boo xam ne sëñ Ablaye Jaxate mi rahimahullah moo ko def la woon. Wax na ca loolu. Sëñ Moussa ba mu ñëwee fekk dogal bi am, ba mu génnee lam jëkk wax mooy sëñ Cheikh Xaari Jeng la ne ko demal wol ma Bachir.
Allahu akbar.
Nee na mu ne sëñ Bachir daana génn, waaye Yàlla dogal na boobu mi ngi fi. Mu ñëw ànd ak moom taxawaay ba ni nga ko waxee, yëgal ko tubaab bi ba la ca war lépp ñu def ko ba di andi ko Tuubaa des ci. Sëñ Balla Coro otoom ñu jël ko mu jabal sëñ Bachir mu ànd ak ñamu àndal ñoom sëñ Mat Lamin ak ñooñu, mu ànd ak ñoom andi sëriñ bi. Nga xam ne moom la sëñ Bachir dox la, moom la sëñ Moon Moussa te lii wane njàmbaar gi booba kat sëñ Bachir ci 30 at daanaka la toll. 30 atam daanaka tuuti la teg. Waaye taxawaay boobu la taxaw dañul nag ca loola. Dañul ca loola ba téere bi ma la wax nga xam ne liñ defal sëñ Tuubaa moom daanaka ci li ci féete kaw la bokk, moom Minanul Baaxil Xadiim. Nga xam ne dëgg dëgg sëñ Tuubaa moom moo ko jàngale. Sëñ Bachir ko jàngale ci Minam. Nga xam ne noonu la indee téere bi. Ba leeral ko ci. Leeral ci lim ci leeral lépp. Kon lépp rek day dellu ci liggéey bu mu liggéeyal sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah. Sëñ Bassirou nag kon xam naa day mel ne ndono li njaboot gi mu fi bàyyi te ñu mën ci tudd ku mel ne Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Day mel ne kon jikko yi tedd yooyu yëpp daje ci moom, day mel ne séddalikoon na kon ci njabootam. Day mel ne kon lim liggéeyal sëñ Tuubaa mel ne ne Yàlla fay na ko ci njabootam. Moom Cheikh Amadou Bassirou njabootam gi rawatina sëñ Mountakha, loo ci mën a wax rek ngir ñu dugg ci màggal.
Ok, jërëjëf. Waaw, njaboot gi melokaan yi itam moo ko def ci ñoom. Mountakha léeg-léeg muy nettali ko ci num leen daa tege ci yoon. Yoon wa mu jaaroon sëñ Tuubaa teg ko ca, sëñ Tuubaa ko yar. Yar booba rek la defaat ci ñoom. Moo tax loolu rek moo ne ci ñoom ñoom ñëpp. Sëñ Muntaxa am na bis mu toog ci sëñ Basiiru am ku koy tagg ni muy amee rek, wax mu baaxam di ko tagg di ko tagg ba mu noppee ne sëñ Basiiru ne ko lii mu wax ñaara mën a am, bu nekkee ci yow fexeel mu yokk, bu nekkul ci yow fexeel mu ne ci yow. Loolu moom defe naa ne doy na teg aw yoon. Moo leen positif bii mu amee itam, bii mu amee sëñ Basiiru ko def ci ñoom. Sëñ Tuubaa rek di seen yitte. Nattali na ko sëñ Muntaxa ay yoon. Nee na sëñ Basiiru mas nañ waxtaan ci sëñ bi ba tàng ba ne moom sax am na fu la foo ko toll mu toll la fa. Moom sëñ Tuubaa. Loolu da ngay xam ne kon yar beeg positif bi lépp sëñ Basiiru ko def ci ñoom. Ba Yàlla dogal.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.